Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, donc dañuy ñëw waxtaane ko. Actualité bi nag, li ciy gën a fës mooy convocation Wally Seck bi nga xamante ne nii vraiment ñu ngi ci yeey li yàb bi. Loolu bokk na li nga xamante ni moom moo ñu yëkkati fii ci li nga xamante ni ne ci dossier ki nga xamante ni moom mooy Amadou Sall, nekk doomu Macky Sall. Donc gis nañ ci Wally, tudd nañ ko ci daal. Loolu lañ fas yéene waxtaane. Donc gis ngeen képp ki nga xamante ni nii jege na Wally, dinañ dem waxtaan ak moom. Sànq ci soxna Aïda Saliou lañ jógee. Donc ñu ngi nii ñëw ci nga xamante ni moom mooy Mame Wallo Gaynde Faramareen. Mame Wallo, ko xam-xamee ko Wally, ko xam-xamee ko soxna Wally. Kon loolu bu amee day baax ñu ñëw ba Géejawaay ci bitigam waxtaan ak moom. Mame Wallo, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax.
Fay naa la bu baax, Abdou Khoudia, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu équipe Feeling Dakar yëpp, di nuyu Pape sama doom ji, tubaarikàlla, nee naa dañuy caméra mu neex lool, macha Allah. Di nuyu suñu PDG Bamba Diop ak soxnaam, di nuyu Ngom Taalif suñu safoor bu baax bi, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi bu baax a baax a baax, di nuyu géejuwaay gii ma dëkk, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu sama yaay bu baax, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla na ko fa Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di wax sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Soxna Waalo mu sëñ Saaliw, Yàlla na fa Yàlla yokk ay leeram. Mu sëñ Fàllu sama turandoo, soxna Waalo, maa ngi koy ñaanal moom tam, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di ñaanal sëñ Moustapha Guèye, waaye sëñ Lamine Guèye ak lu murit gépp, di wax Yàlla na ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin. Mame Wallo, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi, ndax sànq nee naa la ku la xam xam ñi nga mel ci Wally. Donc ñu dégg que ni dañ ko convoqué ci li nga xamante ne ni jot nañ ko gis, donc ci ki nga xamante moom mooy dossier Amadou Sall di doomu Macky Sall. Bi nga yëgee convocation Wally, ban jàngat nga ci am?
Jàngat bi ma ci am ba avant tout, maa ngi koy nuyu bu baax Mariasine, di ko jox wàccu waayam, di nuyu soxnaam soxna ay dara satu yenent bi, tubaarikàlla, di ko wax jaajëfatee rek. Waaw, jàngat bi ma ci am mooy comme ni ko ñëpp amee rek, ndax Wally Seck dafa nekk nit koo xamante ne ni dafa nekk jàmbaar, dafa nekk gaynde, dafa nekk nit ki nga xamante ne ni góor Yàlla la, dafa nekk nit ki nga xamante ne ni dara luy yàq réew ak luy tilima réew du ko def. Kon man mbir mi tiituma ci benn yoon.
Tiitoo ci benn yoon.
Parce que xam naa sama rakk kan la, xam naa ki nga xamante ne ni moo nekk ci xolu jaam ñi, muy Wally Seck. Xam naa mooy kan, xam naa ci moom personnalité, xam naa ci moom dignité, xam naa ci moom yërmande, xam naa ci moom lu loxo bu set daal, takku dara daa set wecc.
D'accord. Ni Wally mel ci askan wi, donc est-ce que bett na la comme ni ñu xëyee rek ne dañ koy convoqué, bett na la wala?
Non, bett na ma, bettu ma. Te li tax bettu ma mooy dafa nekk xale boo xamante ne ni xale bu bari cat la.
Bu bari cat.
Waaw, xale bu cat topp la, xale boo xamante ne ni ñi koy reetaan te bëgguñu ko, da koo bari le.
Moom Wally.
Moom Wally, xale boo xamante ne nii tubaarikàlla, macha Allah, dara lu ñàkk fayda du ci dugg. Li tax tiituma ci nag mooy Wally Seck neewu doomi Macky Sall kaay may ma xaalis, ndax lu ko doomi Macky Sall jox fekk na ko ak moom.
Dégg nañ ci ay sec ay transaction.
Non, neewul kenn kaay jox ma. Woykat la nag, am na plein droit toog ci seenam di way, ku ko fa fekk taral ko.
Nit bëgg jox xaalis, dëgg la.
Am na droit toog këram, ku ko yéene alalam jox ko ko. Wally Seck du tàllal kenn loxo, du dugg ci benn jur njaaj. Waaye nag pexe yi bari na. Waaye nag mariage lu ko waaye teg rek da koo àttan. Waaw, ndax góor Yàlla la, lu ko waaye teg da koy àttan. Li tax mu koy àttan mooy at yi ñu jóge, Wax dëgg Yàlla, buur Yàlla teg ko ci ay natt yu metti.
Mooy. Tout à fait, ouais.
Mu ñàkk waajuram bi nga xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, moo ko nàmpatal ci li mu nekk. Li ma wax démb, Wally Seck xaalisu politique ngéntew ko. Xaalisu politique ngéntew ko de. Xaalisu musique moo ko ngénte. Yaayam sellu lool, baax lool nag, ajaratu jaaga, yal na Yàlla yokk ay leeram ci barke Seyduna Muhammad. Yàlla yokk leeram magam ju sell jee ak papaam ji ak mboolem julli bi ak kuñ fa fekk ak ku leen fa fekk. Dama bëgg ñu sëqat rek ñu daal xale bi wadd, parce que nag nil naan doom ju yaay ja baax te xol ba rafet, dañ ko yéene jàmm. Boo ko yéenewul jàmm day dem yéene ko jàmm. Kon nag xale bu nekk ci yoon la. Wax dëgg Yàlla, li muy laaj, li muy liggéey, mu ngi mel ni ñun suñu liggéey bii rek. Wax dëgg Yàlla, amul sens interdit ci kenn. Maag Wally Seck am na plein droit xaritoog doomi Laay Wàdd, am na plein droit xaritoog doomi Macky Sall, am na plein droit xaritoog doomi Diomaye Faye. Waaw wala déet? Am na plein droit Diomaye yéene ko alalam mi président may ko ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Dañ ne nag jub jubal jubanti. Wally Seck day jubbanti réew mi, waaye du ko lëndët, du ko jaxase mukk.
D'accord, loolu am na solo. Donc yow moom vraiment sa diggante ak Wally kenn kenn waxatu ko. Ni ngay toogee di génn di wax ci Wally, ndax li nga xamante ni dund nga ko ak moom, donc ak baax bi nga xamante ni war na ko, war na la ko, ak lépp li nga xamante ni rek bëgg nga ci Wally ngay gis. Am na ñoo xamante ni donc ñu ngi génn di jubilé ci li nga xamante mooy convocation Wally, lu ne ñu koy wax. Loolu aussi boo toogee di ko dégg ñu koy teg ci deram, naka la lay def aussi?
Képp kuy sibile rek, bu yeboo nga keppaar sa taat toog ci. Képp ku ubbeeku na nga keppaar sa bopp nga toog ci te xam ne doo am ndam.
Ci convocation.
Ci convocation bi, képp ku ci ubbeeku wala nga bëgg amoon ci sa occasion boo koy waxal dara, bu yeboo nga toogaat ca te xam ne doo ci am ndam. Barke Seexul Xaddim, lu doy waar laa lay wax nag, Abdou. Ndax Wally Seck sutura gim nekkee ci réew mii di def lu baax rek te bañ kenn ku ko wax. Barke Sëriñ Fallu Mbàkke, man Waalo, man xam naa ci dara. Gis nga wax ji buñ ko jéemu ta fay, wala gis nga wax ji bu fekkente ne wax ji war a jëm kaw la, buñ ko woowee nañ ko woo laaj ko mu tontu. Gis nga buñ ko téyee dinañ yëngal réew mi de. Gis nga bis buñ ko faagaagalee ci dara, barke Alaaji Fallu Mbàkke, wallaahi wallaahi, jour boobu man maa nga biir camp pénal, ndax dinaa dëbb dëkk bi, dinaa dëbb dëkk bi ba mel ni suul ak bojag. Barke Alxuraanul Karim, barke Seexul Xaddim ak ajuma ji. Parce que Wally Seck du nit ku ñuy teg place, Wally Seck du nit ku ñuy humilier. Parce que nag yii ñuy def nii, pexe mu ne def nañ ko, jaar nañ fu ne, ñii lañ def papaam, pexe mu ne def nañ ko ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Am naa ne xam naa ne kuy yërëmu as gor war ngaa xool jëmm ji nga xam ne jàmbaar la ci ji biir jàmbaar yi. War ngaa xool jëmm ji mu ngi daagu waale métit boo xamante ne wanu ko sénégalais yi. Kon nag cër bi mu jox boppam, jox ñu ko ñun sénégalais yi, ñun ñu ko bëgg. Dama bëgg ñu delloowaat ko cër boobu. Buñ ko delloowaatu cër boobu, dina mel ni ba aju saar yëngale dëkk bi rek. Barke Alaaji Fàllu, ay bakkan dina tëdd te ñuy jigéen dina am. Man de maa pay man ci jigéen ñi dem camp pénal. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke rek laa yaakaar. Bis bés bés bis bu ñu ko bëggee humilier wala ñu sosal ko wala ñu wax ko loo xamante ne ni kat defu ko, dëkk bi dina yëngu. Te nag dëkk bi yëngu na nag, ndax dañoo laal koo xamante ne ni moo nekk ci xolu jaam ñëpp nag. Abdou Khoudia, Wally Seck dafa nekk ci xolu jaam ñi. Sama xol bii xooluma kenn, Wally rek laa xool. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, ndax moo ma fekk fu ma kenn fekkut, moo ma teg fu ma kenn tegul.
Soxnaam aussi.
Soxnaam teg ma fu ma kenn tegut. Dëgg neexut, siggil ma nag lu ma kenn defalut nag, la ma soxnaas Wally defal, la ma Wally Seck defal. Képp ku faagaagal Wally Seck wala nga ko bëgg a humilier, billaahi, barke Cheikhul Khadim, di nga ma jot ci zaahir te di nga ma jot ci baatin te di nga ma jotee noonu nga jotee yaa Ayda Saliou. Ndax nag yaa Ayda Saliou dañuy fas yéene nekk ci ginnaawam rek, fu mu ne ñu ne fa, fu mu taxaw ñu taxaw fa, ngir jëmmi kan? Wally Seck.
Am na ñu ne dafa daw dem États-Unis.
Noo ko jàngatee?
Wally Seck du doom ju ñuy daw, day liggéey. Damaa bëgg nu xam ne ci liggéey la ko nit ñi xamee.
Tout à fait waay.
Abdou, nañu waxante dëgg. Wally Seck la na def ci réew mi du liggéey. Wally Seck alam lu ku mu jox xaalis, bu yeboon na nga ko lekk mu rees ak jàmm te xam ne daa leew. Daa respecté Sénégalais yi. Wally Seck day tëgg ay concert muy fees dell. Mariasine xoolal ma ko wallu ak yaayam ju sell jee. Wally Seck day tëgg ay soirée mu fees dell. Tubaarikàlla, macha Allah, nee naa ca kaw rek la ne, kenn mënu koo wàcce. Lu doy waar la la wax. Kon seen affaire de politique yi, dama bëgg ñu politique ko, ñoom ñiy politique nañ politique seen politique yi bopp. Parce que tey jii ñun ñi nekk ay chroniqueur, nit ñi dañuy gis dañu taral.
Waaw, ñëpp kay, waaw, man mii.
Bu doon Bamba Diop suñu PDG day siisu ba tey dàq nanu.
Dëgg la de.
Bamba bu doon salu ba tey dàq nanu bu yàgg. Kon nag képp kuy salu ba bëgg a jël sama waa suñu Wally Seck mi nga xamante moo nekk ci suñu xol yi, ba bëgg a jël suñu Wally Seck mi ba bëgg koo jël, bëgg koo boole ci loo xamante ne ni yoonam nekku ca, barke Alaaji Fàllu, di nga dina dëbb réew mi daal. Parce que nag réew mi, il est temps, réew mi naqari gi mu naqari daa doy sëkk, ñu bëgg ñu cee dolli beneen problème.
D'accord, waaw, loolu am na solo. Donc man li ma ci jaaxal rek mooy Wally nit social la. Loolu moom vraiment sénégalais yëpp xamee nañ ko nit ku mën a jàppale doomu aadama la. Période tabaski bi taxaw, donc gis nga yéeneem ñu fi daan def, jënd ay xar yu bari di ko jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy néew di doole yi. Tey bu fekkee tey kooku noonu problème bi tegu na ci kawam, est-ce que mën nañoo xaar ñi mu daan teral wala boog ñi mu daan dimbali ci bu tabaski jotee ci wàllum xar ak yeneen ak yeneen, est-ce que tey buñ coow li mënu ko yàqal dara ci li nga xamante ni moom la daan def chaque événement?
Coow li mënu ko yàqal dara. Ba pare Abdou, dama bëgg gaa yi xam ne Wally Seck ñu ko bëgg, bëggewuñu ko tabaski, bëggewuñu ko korité, dañ koo bëgg te Yàlla tax. Ñi ko séqal chaque tabaski, ñi mën a wane ñu ngi wane, ñi mën a wax ñu ngi wax. Chaque tabaski mu ngi ko séq ak ñoom. Coow lii yàqalu ko dara.
Mënu cee yàq dara.
Yàqalu ko dara. Xam nga lan lañ koy ñaanal? Yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Allahumma amiin.
Mais tabaski ak korité ak màggal, nit ñi andew ñu ko Wally Seck. Parce que Abdou, nit ku nekk bo bala ngaa bëgg nit da nga bëgg sa bopp. Wally bëgg na boppam, ñi mu àndal bëgg nañ seen bopp, ba tax na nag dañ koo bëgg, mais yaakaaruñ ko. Ah Abdou, man mii rek toog, damay xëy di añ, di reer, di ndekki.
Di liggéey.
Di liggéey. Keneen ak keneen di xëy di añ, di ndekki, di liggéey. Mais du tee tamit da ngay am koo xamante ne moom ngay choisir ne kii kat moom laay déglu di ko sentir mu may bégal. Kii kat dafa nekk nit koo xamante ne ni boo ko dégloo di nga gis ci way wa muy way njariñ, mu ngi way njariñ, mu ngi def njariñ, mu ngi jàppale néew gi doole yi, mu ngi dem ci hôpital yi yaayam daan dem, mu ngi dem ci margo yi yaayam daan dem, mu ngi joxe ndogu yaayam daan joxe. Kon xale bi li muy def, président toog na fi bu jógee te def ko.
D'accord. Waalo, ki nga xamante ni moom mooy Khalifa rappeur, donc vidéo bi mu def mu viral trop vraiment, mais da cee wax yenn kàddu yoo xamante ne ni amaana kenn waru ko teg gor ba. Donc gis nga moom it convoqué nañ ko, gis nañ léegi li nga xamante ni moom mooy convocation bi ñu ko def, ndax ci kàddu yu mu yëkkati wax ko Wally. Damay teg audio bi, donc après ñu ñëwaat ci li nga xamante ni wax na ko. Ma laaj la aussi yow ban jàngat nga ci am.
Dama ni Ibrahima Wally Seck, c'est un poison, un danger pour la jeunesse sénégalaise en particulier et pour tout le Sénégal en général.
Mais fan nga teg Jamono ji donte ni dañuy.
Parce que moo fi porté plainte imam, moo fi porté plainte oustaz. Kooku noonu islam laa koy jàppee.
Dafa fekk ñu
Kuy porté plainte imam, porté plainte oustaz, noonu islam laa lay jàppee.
Dafa fekk ñu
Si lan ngay porté plainte imam yi ak oustaz yi, li ñu wax dëgg la. Fii kenn du fi nangu promo, yaa ngi dégg, promotion mauvaise valeur luy yàq diine bi, di yàq suñu ay doom ak jeunesse sénégalaise, kenn du ko nangu. Comprendre na? Imam yi ni nga ko doon dénoncé, ñun tamit noonu lañ ko doon dénoncé, di ko xeex, ànd seex sàmm, ànd sàmm jikko yi, di xeex fu nekk, yaa ngi dégg. Dama ni Ibrahima Wally Seck, même daaw kese si 2024 maa ngi alerté lotissement BOA. Dem leen TikTok ngeen xool, man bi may alerté lotissement BOA kenn waxu ko, boo fekk na Diomaye mi ngi doog a falu, yaa ngi dégg. Respect ngeen ma amel ak xamal lan.
Da ngeen ku lancé alerte, maanaam da ngeen di ko fay. Fay leen ma sama maani, soxla naa ko. Man bi may alerté lotissement BOA, ah boobu président Bassirou Diomaye Faye mi ngi doog a falu. Yaa ngi dégg? Cheikh Omar Diagne moo nekkoon directeur. Ibrahima Wally Seck, c'est un poison, un danger pour la jeunesse sénégalaise en particulier et pour tout le Sénégal en général.
Mais fan nga teg Jamono ji donte ni.
D'accord, Mame Wallo, dégg nga li Khalifa rappeur wax, mu nekk li nga xamante ni vraiment kenn warul tiim góor di ko wax. Donc dégg nga ñu ne da ko wax démb, tey mu jot convocation. Bi nga déggee kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko teg ko ci Wally, naka la la def?
Xam nga Khalifa rapport mi, il est temps. Xam nga moom Wally da ko plainte woon.
Waaw, problème ñoom ñaar yàgg na.
Seen problème yàgg na. Mu jàpp rancunier boobu ba tey. Mais gis nga moom problème ba ko Wally plainte woon, Wally bi nga ko waroon a plainte waatee dafa yàgg. Kii man leer na ma ne carrément kenn yónnee ko plainte, mais Wally Seck man bu ma amoon man dama gënal mooy kii dina ko joxaat plainte.
Dégg nga lu mu wax, nee na Wally danger la ci jeunesse sénégalaise.
Moom mooy danger ci jeunesse sénégalaise parce que dóorut, fayul, attewul xeex. Parce que nag nit da ngay damay bëgg nit kuy dóor di fayu di atte xeex, nit kuy trouver. Dama bëgg mu dem liggéey ji te teggi bëtam bi ci Wally, parce que Wally talu ko. Wally mu ngi xëy di def lu mu defut, mu ngi xëy di jëf lu mu jëfut. Na dem liggéey, moroomu góoram yëpp a ngi liggéey, waaye moom foo ko fekk bu Wally Seck amee tuuti coow, moom mooy augmenté coow li. Kon il est temps kii gémmiñam dañ koy tëj. Muy lan? Dëkk bi yoon moo fi am, nañ ko teg ci yoon mu bàyyi jàmbur bi, parce que Wally Seck man dama leer ne man nawlawul kii.
Wax ci ñaaw na trop.
Non, Wally Seck nawlawul kii, te liirub Wally Seck sax ak xar ya mi yar ca biir këram nawlawuñu kii. Kon dama bëgg kii na ko Wally teg place, parce que Wally nekkul nit koo xamante ne nii day am benn wax ju sew ci internet, kenn di ci jël di ci defaale équation di ci wax. Man képp ku may dépassé Abdou ak a humilier, barki Allah ji Fall, damay ànd ak yow fa mbax na doona benn.
Dëgg la, dem ci yoon.
Dem ci yoon. Parce que nag kii il est temps Wally teg ko ci yoon. Bu dee da ko defoon na tegoon ci yoon, na ko tegaat ci yoon. Da ko war ne fam yëf ya fam ne woon rek fa la ne ba tey. Soo ma su ma la déranger, da ngay def ni man. Mais kii puusut paasut turbe bi amul dara.
Wax ji de ñaaw na.
Wax ra moom daal làmmiñam la am di ko jëmale ci moroomu góor Yàlla am. Ma Wally nag ñun leer nañu ñun góor Yàlla la, ndax loo wax rek Mariasine mu ne jaajëf waay, jërëjëf. Waaye gis nga kii, non, soxlawuñu nga ñaan ko jaajëf, tegaat ko ci yoon.
D'accord, waaw, tey sa yaram dafa tàng donc xam Waaw.
Sama yaram tàng na tey, Abdou. Parce que tamit affaire yi dafa nekk loo xamante ne ni dafa doy waar. Parce que suñu jugee ba ci bay tuumaal Wally affaire xaalis, naan doomi Macky Sall joxoon na ko mu jox ko. Xanaa kon ñun suñu Sénégal day gën a metti. Macky Sall xaalis yi mu daan yóbbu di ko ziyaaree, xanaa kon ñun suñu alal la ci kilifa yi. Tontu ma foofu. Xaalis yi mu daan yëkkati di ko yóbbu ci kilifa yi di leen ko ziyaaree, ak di yoon di yokku ndox yi, ak di xëcc courant yi, ak di defar tali yi, xanaa kon ñun suñu xaalis la. Xanaa kon ñun dëkk bi kon dina gën a tàng, ndax xam naa ne kon buñ xoolee message su téléphone yi mu daan yónnee kilifa yi, suñu kilifa diine yi, xanaa kon suñu kilifa diine yi kon dañuy dem wuyu ju yoon.
D'accord.
Lii nag dafa metti de, lii nag mu ngi bëgg a metti, parce que Abdou, réew mi dafa metti, réew mi dafa tàng, réew mi amatul xaalis. Ku ne ñu tëj la, ku ne ñu woo la, ku ñu woo duñ la nangoo bàyyi nga ñibbi. Mais Wally Seck bis buñ ko woowee te bàyyiwuñu ko mu ñibbi, dëkk bi dina mel ni Adji Sarr ak Sonko.
D'accord, waaw, sa yaram daa tàng, damay bañ nga dóor ma. Lan ngay tàggatoo mbokki internet Feeling Dakar?
Non Abdou, du ma la jox. Non, sama xol dafa tàng nag Abdou de, barke Serigne Fallou Mbacké, parce que man bëgguma ko humilier nit, bëgguma koy toroxal nit, bëgguma koy tuutal nit, parce que nit ko tuutiwut nga bëgg koo tuutal, loolu du sotti. Boo gisee internet bi tey, dama bëgg ñu xam ne Wally Seck, gis nga ni ñu xoolee suñu réew mi ba jox ko Jomaay ak Sonko, ñu jox dénk leen ko, noonu lañ jëlee suñu xol bii àddina, noonu lañ jëlee seen xol yi jox ko Wally Seck. Te am naa yaakaar ne fiñ teg Wally Seck teguñu fa kenn. Lu doy waar laa leen wax. Kon nag buñ ci bëggee jul Wally Seck kase, Ba ko cee sute démb ba tey am waali indil waali tam nekk jàmbaar, nekk gaynde, xol yépp day jóg. Maa ngi wax nag, Yàlla ñëpp am jàmm, na jàmm njëkk, na jàmm mujj, ndax nag bu ñu laalee jàmbaar yi, laal gaynde yi, xol yi day jóg. Man de sama xol jóg na. Xaw ma nu campement mel, mais bu ngeen daa bàyyee sama Wally Seck mii ci jàmm, mën naa bañ a xam ni campement mel, ndax dinaa contrôler samay wax. Mais bés bu ngeen ko yóbboo, di ngeen ma ca boole waale, waaw.
D'accord. Jërë ngeen def suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Nee naa lii mënul ñàkk ñu waxtaan ak moom. Mame Wallo dafa nekk nit koo xamante ne nii donc dafa mën nitam, ak loo ko mënti wax, kenn du laal nitam, parce que booy xool nee na di ko waay defal teraanga bi nga xamante ni sekk na ko ak moom ak soxnaam. Kon vraiment nii la mën a génnee. Ngeen xam ni donc dafa mer tey, moom moo tax émission bi xaaw a metti. Déggoo sànq rek ma naan ko xaaw ma dakkal fii émission bi balaa mu may door, parce que gis naa donc fu mu teg Wally. Da lay ñaan gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, suñu borom defal la ko. Di jaajëfal sama jarbaat maman Abi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Pape moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox di daje ba beneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.